Jàmm rek.
Tur beeg sant bi.
Man Xadi Saw laa tudd.
Adi Sow. Yow lan kii nga?
Bàjjanam laa, mag papa ma bokk ndey ak baay.
Yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Mbir mi bu muy xew fan la leen fekk?
Mbir bi muy xew fii la ñu fekk si kër gi. Waaw, parce que ñun man sax tëddoon naa, ndax man damay teel a tëdd. Léegi bi ma tëddee, sama doom bi yee ma, mu dégg coow li, sama doom bi yee ma ne ma jógal, jam nañu Ndey Xadi. Ma ne ko jam? Mu ne waaw. Ma génn fekk kër gi fees ak deret, mu taxaw. Ma ne lii lan, lii lan la? Mu ne ma jaxeer moo ma jam. Ana jaxeer? Mu ne mu ngi njuufeen seen kër. Ma dem seen kër si guddi gi ànd ak yaayam, ñu dem fekk ñu tëj buntu kër gi, ñu wàññeekuwaat ñëw si kër gi. Waaw, léegi bi ñu ñëwee si kër gi, ñu jël kii yóbbu ko camp ba. Waa camp bi ne directement Youssou Mbargane, ñu yóbbu ko Youssou Mbargane. Fa la ñu nekk ba 5 heures du matin, ñu doog pare, ñu doog ka indi. Waaw.
Léegi ci noonu ngeen woowee police.
Waaw, man si guddi gi, ndax mook yaayam a àndoon ak sama frère dem Youssou Mbargane, man ma resté si kër gi parce que mënuma dem bàyyi fi xale yi kese. Ma dem police si guddi gi. Bi ma demee police, ma expliquer leen, wan leen photo bi. Waa ji ne ma léegi da ngay dem ba demain matin nga def plainte, boole ci certificat médical bi, boole ci photo kii bi ngeen indi ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, blessure bu demee nii, mais kii bu dawee nag? Mu ne ma demal nga def li ma la wax. Man aussi discuter ma ak ñoom, ma ñëw. Bi ma ñëwee le lendemain matin, ma xëy bind plainte bi, fekk ñi indi nañ certificat médical bi, mu boole ko ak moom ak photo bi, dem déposer ko police. Léegi bi ma ko déposé police nag, parce que après midi bi, sama doom bi génn di dem. Léegi jëkkëru Ndey Xadi bi woon attaqué ko, yor barre de fer.
Jëkkër Ndeye Khady nu mu tudd?
Saliou Faye. Waaw, attaqué ko, yor barre de fer. Léegi bu mu yoree barre de fer bi, fekk sama doomu sœur bi mu ngi topp ci gannaawam, moom gisu ko, moom mu ngi jiitu di dem, kii nga koy yoot ak barre de fer. Sama doomu sœur bi noonu la dawee jël barre de fer bi ci moom. Après ñu histoire, koñ bi yëpp génn. Ma ne leen comme que yëf yi mu ngi ci loxo yoon, jarul xuloo, jarul xeex, nañ toog xaar yoon def liggéeyam. Ñu retourné ñëw ci kër gi toog. Xam nga ñu naan bu ngeen di xeex, xeexee leen seen buntu kër, bu leen xeexee fii. Ma ne leen xeex amu fi, te xeex bi fi am nii. Mu ni ah. Ma ne ko yéen a ko provoqué, te si digg mbedd bi la, fii mbedd buur la, dugguñu kër kan. Waaw.
Léegi bi nga xamee ne loolu yëpp am na, xale bu jigéen bi kii nee na moom ñëw na fii, gis nga ko?
Waaw.
Xamante ngeen bu baax a baax?
Bu baax a baax a baax.
Moom ban genre nit la boo ko mënee décrire?
Ni ma ko mën a décrire daal mooy genre nit boo xam ne bii daal bëggul dara, sàngara rek, butéel bi. Chaque jour que jëfee mu ngi màndi, amul benn jour bu muy jëlal. Foo ko gis mu ngi màndi. Góor ñi lay toogal, jënd butéelu sàngaraam di naan, bu màndee nekk ci koñ bi di wax ay conneries, xam nga. Waaye ñun yooyu muy def noonu, ñun suñu yoon nekku ci. Waaw, masuñu ko kii dara. Au contraire, moom bi mu ëmbee, ma ne ko ku la ëmbal? Mu ne ma xaw ma ko, man maa ko jël en charge.
Moom xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi, ku la ëmbal? Mu ne xaw ma ko, man maa ko jël yóbbu ko hôpital Géej Tëngéej. Bi ma demee yóbbu ko foofu, boole ko ak maîtresse sage-femme bi, madame Diagne. Kooku visite ko, ñu defal ko analyse, jox ko carnet, jox ko ay ko garab, jox ko yëpp, di ko suivre, fayul dërëm. Ma fayuma ko, assistance sociale bi moom moo ko jël en charge.
Lépp yaa ko fay?
Waaw.
D'accord. Léegi xale bu jigéen bi moom intervalle, ban intervalle d'âge la am?
Moom 96 la juddu.
96 la.
Waaw.
Ok, kon moom maanaam du mag noonu, du xale tamit.
Waaw, du xale, du mag.
Ok, léegi moom tamit bi ngeen moom comme nu muy ñëwee di fréquenter kër gi, léegi est-ce que bi ngeen gisee loolu noonu arrêté ne ngeen ko moom mu wàññi fa ay tànkam et autres, parce que instant bi ak nañ ko décrire, moom dafa mel ni ku indice la.
Waaw. Waaw, ku indice la, mais comme dugg ci kër gi draaye déconné, génn dem. Ma ne ko danga mandi, demal, demal nga non comme tooñan tooñ nii daal, génn dem.
Moom danaa ñëw di déconner ci biir kër gi. Ah ok.
Ma ne ko demal nga tëddi nga nalaw. Mu ne waaw, war naa nalaw de, démb ba léegi nalawuma. Ma ne ko demal nga nalaw yi. Mu dem ba jour biñ koy fekk ak jëkkëru kii ci benn lal. Waaw.
Maanaam benn nit la boo xam ne dañ ko yéwénatoon.
Bañ ko yërëmoon, yërëmoon, yaatal ko ci kër gi, di ko jàppale te Yàlla tax.
Ngeen yaatal ko ci kër gi.
Ba kii di dem di jëli ay bagage am, fekk jëkkëram tëj bunt bi, mu oo boroom kër gi, ñu dajji palanteer bi, ñu fekk jëkkëram ci kawam.
Borom kër gi ne moom na génn këram, ndax lu yow ko woon kii la luye, Ndey Xadi la luye, ndax Ndey Xadi fépp fu mu mës a luye, Ndey Xadi joxe caution, mooy fay weer. Waaw, Ndey Xadi yoon njàngu doomam, moo leen di solal. Moom ba mu takkee Ndey Xadi ba léegi am ak moom ñaari doom. Ba tey ji may wax ak yow, chaque jour añam day dem te musul joxe ñaar dërëm ci kër gi.
Ba tey jii nii ak affaire bi nu mu xewee nii?
Affaire bi avant muy xew arrêté nañ ko, parce que Ndey Xadi am na fi un mois ci kër gi am problème ak moom.